Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ansaara diinillah. Wa radiyallahu an alxatmi almuhammadiyi al akbar walkatmi alahmadiyi al anwar, cheikh almashaayixi mawlana sayidi Abil Abbas Ahmad Attijani, wa an waarisi sirrihima mawlana cheikh alislam wa saadati al anam sayidi wa mawlaaya alxaaji Ibrahim Ñas. Ahimmata barhama waxduri lana bi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Wa baad. Mbokk yi, ñoo leen nuyu bu baax, di am mbégte ak kontaante. Nuyoo bi nag ñu ciy jiital suñ baay Mbaw, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ko wax mu nuyul ñu imaam, ndax jotaay bii ñu toog moom moo fiy sang, moom imaam. Ndax ku dem ci dëkk di jullit, boo réeree kër imaam nga war a laajte, dégg nga, day jaar fa, ndax mboolem ku fay jullit mooy sa kilifa. Imaam, ñu ngi lay nuyu, di la wàccee sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu suñu yaay yi fi fekk, dégg nga, waaye suñu yaay yeeg suñu rakk yi ak suñu mag yeeg yëpp ñu ngi jox nuyoo boobu ci Abdallahi mi nga xam ne mooy suñ mbokku taalibe miñ seet si tey. Président daayira baa ngi nii di Cheikh Alhaaji Diop, dégg nga, di gërëm, di ñaanal Yàlla tuddkati Yàlla yi. Cheikh Baye bi tey jërëjëfati, waaw, jërëjëfati mboolem ko seex ak taabal ji, waaye yow Cheikh Baye spécial jërëjëfati. Su waree tukki daayira bi am daayira sax dafay fomm mu tukki ma ba daayira bi passé. Ni mu joxee hitte daayira bi, dégg nga, kenn gënu ko cee bokk. Waaye am na ñoo xam ne ci daayira bi lañ jëlee wirde tarbiyo fi, buñ ko joxee woon hitte daayira bii konoon toll na fu nekk. Dégg nga, kii ñu fekkele si tey exemple la ci. Bi ñu ñëw rek am na ñu ne ah, Abdoulaye de jàmbaar la, fii la daan jugee di ñëw daayira, te mooy njëkk a ñëw te du xaaj daayira mukk. Loolu lan lay junju? Mooy dafa am ay waajur yu ko yar ci diine islam. Gis nga àdduna bii, buñ bañee nit ñi sonn, nañ jël ndaw yi ñu yar leen ci diine islam. Te yar leen ci diine islam mooy nañ leen jàngaloo ci waxtu wa jàng jote. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nañ tànn, nañ yar doom yi bala ñoo juddu. Ñu ne ko loolu jafe ne, nu mu mënee ne, mu ne tànn yaay yi. Buñ tànnee yaay yi rek, doom yi buñ juddoo yaakaar xam boobaa mën nañoo neex a yar. Dégg nga, waaye li xew tey tànnante ci TikTok bi wala yu ni mel, dégg nga, doo xam lu xew, xamoo la fam soqeekoog yu ni mel, dégg nga, lu ne mën naa xew. Moo tax suñ bàyyi ñu ngi lay ndokkeel ci sa doom ji. Njub rek lañ xam ci moom, bëgg Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass. Te man danaa wax ma ne boo déggee ku ñuy wax ne dafa bëgg baay, ay jikkoom ak ay qualitéem bu ko laajte, ba ci jiitu mooy njub. Góor googu ñuy wax Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, képp ku ko bëgg, jikko yi jiitu ci yow mooy njub. Képp kuñ ne da nga bëgg Alaaji Ibrahima Niass te njub nekkut ci yow, ku la ñeme na la wax waxoo dëgg. Ndax Rabiatul Adawiya dafa ne woon taasil ilaha wa anta tuzhiru xubbahu, hada la amri fi lqiyaasi badiu, law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Da nga bëgg Yàlla ba pare te toppoo ko, loolu xel nanguwut ko. Ki bëgg kay dafay topp ki bëgg. Yow nga bëgg ku toll ni ku ñuy wax Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, nga xam ne moo gën a jub jub leen. Toog na bés di déglu radio London, moom daf daan déglu rajo yëpp, rajo France yeeg rajo Angleterre yeeg Égypte, dégg nga, Saudi Arabie, fu ne di xam information yi. Dégg nga, am na benn journaliste bu ñuy wax Jamal Arif, mooy ki njëkk a jugee Égypte ñëw seet si Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Jamal bokk na ci lim seedeel Baay, dafa ne man li tax werantewuma ci ne Cheikh Ibrahima Niass mi moo doon yonantu bi mooy bashaashatul wajhi bi mu lay welcome. Noo mën a mel boo ñëwee xar kanam bu fecceeku la lay, dégg nga, welcome. Ba Jamal mu ne ma egsi néegam, newspaper bi nga xam ne mi ngi génn tey Égypte suñ dëkk, nga xam ne ci biir dëkk ba am na ñu ko amagut, ma fekk ko ci kaw lali baay bi. Lu ko indi ba Sénégal itte Dégg nga, kon Cheikh Ibrahim Niass moom radiyallahu anhu, waa jure daf ko bëgg baxal ma xel ay jikkoom ak ay qualité. Moom moo ne daawtu rabbi an yaumma hadiyi kullal wara wa yaxmaduuna sa'i. Maa ñaan suma borom subhanahu wa taala njub gi ma amee mu jubalee ci mbindeef yëpp, buñ paree sant ni may doxee, te sant ni baay di doxee mooy jërëjëfee baay. Mbokk yi, baay di jàpp rajo bi pour déglu, rajo bi di suus di suus di suus, bëkk néega bi Abdul Qadir la ñu ne ñëw di defaraat antenne bi, di ko defar ba antenne bi jub rek mu commencé wax normal. Bàyyi na est-ce que ndeke njub dana jëriñ ba ci rajo, ndeke njub dana jëriñ ba ci rajo. Xoolal yow mi nga xam ne yow yaay jàng arab rek, xaraf yi ñu lay njëkk a dalal nga xam ne mooy alif, ñu naan ko alifun. Yeneen xaraf yi ci kanamam yëpp boo doon compter ci compter arab moom moo ci gën a néew leen, ndax alif wan rek la. Dégg nga, moom adadam wan rek la, comme ni mu toll noonu la adadam toll, mu mel ni moo ci gën a tuuti lim. Lu tax mu jiitu? Dafa jub kocc, ku dut moom ci gaa ñi da ngaa dëng, moom rek moo ci jub. Yàlla ne ko comme yow yaa gën a jub ñëpp, jiite leen ñu di leen njëkk a tudd bala ñoo tudd yeneen gaa yi pour ñu xam lan la ñuy wax lan la. Mbokk yi, Cheikh Baye bi tey wax na ko, daayira bii li leen tax a jóg mooy góorgóorlu ci mission yi góorgóorlu ñu doon wax Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim Niass. Baye dafa ñëw juddu ci diine islam, yaru ci tariqa Cheikhu Tidiane, ne xaw na du ci taalif benn kayit, ndax xaw na lum soxla ci tariqa Cheikh Tidiane rek baayam Alaaji Abdoulaye Niass indil ko ko, ndax baayam Alaaji Abdoulaye moo dem Makka, dem faa ziyaara Seydi Ahmad Tidiane, ñëw ne ana xalifatu Tidiane saani wa innani jubtu lahu lmawaami, alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli is zurtuhu niltu minhu aluluma wa niltu minhu alfayda walfuhuma. Man maay xalifa Cheikhu Tidiane bu siiw bi, man la Alaaji Abdoulaye Niass. Man dog naa manding yi, xàll yëpp xotti naa ko. Maa ngi sant Yàlla ba ma eggee Faas, kër ak waa joj nga xam ne ñun moom lañ óolu muy Cheikh Tidiane, danaa ci ñëw. Dégg nga, daari cheikhina al mamuli, mu ne ba ma ko ziyaara am naa fa ay fànni xam-xam yu ma amutoon, am naa fa faydu, am naa fa ay dégg-dégg yu ma amutoon. Kon Cheikh Ibrahim Niass ci diine la juddu, fekk baayam di jàngale, nekk koo xam ne dégg nga lan la wax ci ruul adab, abdil ilahi badrina alwahaaji. Dégg nga, doomi Alaaji Abdullahi mii sunu weer wi nga xam ne dafa leer, te wahaaj olof mi ngi koy ooxee kandiya. Kandiya mooy leer goo xam ne benn lëndëm mënu koo lëndëmee ba leer googu nëbbu. Leer ak jant bu lëndëm a guddi dikkee mu dem, waaw. Waaye leer ak maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, Sénégal ak li muy lëndëm yëpp, li muy bëri ay ceddo yëpp, Afrique ak li ñuy bëri ay ceddo yëpp, maam Alaaji Abdullahi mu ngi ne dàng rek radiyallahu anhu. Indil ñu cheikhul islam, yar ko ci diine, yar ko ci tariqa. Bàyyi ne bi ma suma bàyyi jàngalee ba ma xàmme lu dagan ak lu xaraam, bi ma waree tariqa tijaan, bu ma ci gisoon lenn lu uteeg diine islam rek ma bañ, du ma ko jël. Mais Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jël tariqa tijaan, te wax na ne Abdoulaye Abdul Haaj jugee na Mauritanie di xëti sëtëb yonent Yàlla Muhammad la, sëtëb Seydi Ahmad Tijaani, bokk ci famille bi ci dugg bi fi dugal tariqa bi, di seet borom jamono, hooteel ko sax boppam ne moom mooy borom jamono, mooy saahibul faydati. Jëkk ba yàgg yonentu feeñu ko ne ko du yow. Nu muy def ba xam ko, ñu wan ko ak leer, leer gi jublu Sénégal. Abdoulaye Abdul Haaj dugg Sénégal, dal kër sunu maam Alaaji Hamidou Kan. Alaaji Hamidou Kan boo ko xamut moo jur yaayu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ak yaayu Seigneur Abdoul Aziz Seigneur moo leen jur. Dégg nga, mu dal fa dem ba ñàkk yaakaar war a delluwaat, ñu waxewaat ko ne ko jullil ci jumaa ji ñaari rakaa def sa ñaan, boo tëddaatee dañ la woon fan. Mu dem ñu wanaat ko leer gi, leer gi di wàcc ci kër maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu. Mu waxu ñëw kër maam Alaaji, maam Alaaji ne ko dafa guddi di fajar jotagul sax, lu xew? Daal di ko ubbil buntu bi ne ko gan nga, bismillah, dalal ko. Bim ko dalalee Bët set Maam Alaaji oo njaboot gi, wax na ko li ko tax a jóg, damay tënk. Dégg nga, Maam Alaaji oo njaboot gi ñuy nuyoo. Mouhamadul Khalifa taaw. Maam Alaaji ne kii mooy Mouhamadul Khalifa, kii mooy Aboubacar, kii mooy Mouhamad Zeynab. Dégg nga ko, kii mooy, kii mooy, kii mooy. Wulul xaaj bi mu ne jàkk Cheikh Ibrahim dafa disappear. Moom ci boppam yëg-yëgam nga nekkatu fa. Dafa mel ni ku tiit ne jàkk Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Maam Alaaji nee na ko kii mooy Ibrahim te déggut ko sax. Mu ne nikk loxo baay bi téye ko ba yàgg, mu ne Maam Alaaji Abdoulaye, nga ne kii mooy kan? Xam nga fàtte ne na wax nañ ko kii mooy Ibrahim. Mu ne ko nga ne kii mooy kan? Mu ne ko kii mooy Ibrahim. Mu ne ko baax. Ñëpp dem. Maam Alaaji toog, bàyyi nettali ne ko ca majlisu Zaria ca Nigéria. Boo demee ci téere yi nga xam ne Abdullah, dégg nga ko, Mouhamad Wuld Abdoulaye génnee na ko, da nga ko ci fekk ci fin waxtaan ba wax na ne Abdoulaye Lul Haaj wax na sama baay ne ko waxal sa doom ju ndaw ji ne ko mu ñaanal ma ma dee ci tariqa Tijaan mu warlu ma. Baay nee na bi koy waaji di demandé loolu, booba moom xamul sax ndax jël na tariqa Tijaan wala déet. Xanaa kii mooy waaji radiyallahu taala anhu. Ma ne tariqa boobu ci la dund, dund ci, dund ci ba xëy bés la Seydi Ahmad Tijaani digge woon. Gis nga kuy laam-laami ci mbiram Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, dëgg la wala du dëgg, yëral téere yi ñu ko topp, yëral liñ bind, da ngay gis ne ñii ci sharia lañ nuur, parce que Cheikh Ibrahima ak coow li muy rëy yëpp daf leen bi zahiri shar'i wa nuuril mubini urabbi salikina bila shakkin wala raybi. Wanewu ma ay jinne, wanewu ma ay rab, wanewu ma gaay ay leer, wanewu ma dara. Man sharia bu leer nañ. Te nag wax dëgg Yàlla, sharia li muy firi mooy yoon, ah tariqa li muy firi mooy yoon, ah ñoom ñaar ñëpp ay yoon la ñuy firi. Kon sharia am na fu mu jëm, tariqa it am na fu mu jëm. Waaw, ma ne fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Dégg nga, kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi mu ñëwee xam yëf yi lan la, fekk na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxoon na ne, dégg nga, taati faydatun ala ashaabi radiyallahu anhu. Imam Nazifi moom bi mu ñëwee daf ne taduumu wa tabqa, tariqa bi kenn mënu ko fee jëlee, daf fiy sax te daf fiy des maa duhurin tawila, dana fi des jamono yuy gudd gudd yu yàgg. Mu ne wa fi axiri zamani tati bi faydatin fa yadxulaha alwara. Cheikh Baye bi tey wax nga dëgg de, yonent bi junjoon na ko ca iza jaa nasrullahi, fa yadxulaha alwara afaawija raghbatin lima shahadu min lawaihi wuslatin. Dana ñëw ak benn faydu, dégg nga, nit ñi di ci dugg ay mbooloo yi mbooloo. Lu tax? Mooy képp kuy jaamu Yàlla, li nga bëgg mooy Yàlla nangul la. Te pour Yàlla nangul la, da ngay am mbëggeel ci Yàlla. Nekkut ne farata yim la sant rek moom ngay def, waaye da nga def farata yi ba def yoo xam ne santut la ko, waaye bonus moo la tax a jóg, ñu di ko ooyee naafila. Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal gaa ñi ne ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri hatta uhibbuhu. Sama jaam du dëñ di ma jegeñ lu ci ay naafila. Farata baax na, ndax boo ko defut dañ lay duma, boo ko defee ñu fay la. Naafila boo ko defut da ngay ñàkk ay buuñaa, te buuñaa ku nekk soxla na ko. Li liggéeykat yi fii di wax overtime, overtime, liggéeykat yu bëri tey buñ gisoon overtime yoo xam ne leen di fay lu toll ni liñ leen di fay ci seen salaire weer, duñ gaaw a wàcc, mën nañu liggéey guddi sax. Ah, boo demee fu mel ne Angleterre, America ak yu ni mel, gars yi dañuy liggéey ba wàcc, soluwaat dem ci beneen liggéey, wala ñu des seen liggéeyukaay yi def overtime pour ñu fay leen. Lu tax? Pour ça affaire bi gën a xonq. Kon ku la gën a mën a jaamu Yàlla, moom lay yëfam di gën a xonq. Léegi nag tariqa Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, doomi diine islam la, bal ma ne diine islam la, ndax ussisa bi sunnati wal furqaan. Cheikh Tidiane dafa góorgóorlu, tukki tukki mi rëy, jàpp si ñu bari, waaye tariqa xalwati, hatta tariqa Cheikh Abdul Qadir Jili wax na ni jël na ko, waaye tariqa xalwati moom la liggéey, ndax nee na Seydi Mahmoudul Kurdi mooy sëriñ. Dégg nga, ak ku mas a jaar nag, wala ñu bëri ci ñoom dig nañ ko ay maqaama, am ñoo xam ne dañ koy woon ay tur.
Ne ko yii boo ko wir daa nangam, mu ne soxlawu ma. Am na yoo xam ne dañ ko naan boo ko wir daa da nga xam mbooloo moo xam ne, mu ne baax na, doy na. Am yoo xam ne dañ ko koy jox ne ko yii moom da ngay tëju, dootoo dugguti ci nit ñi, mu ne déedéet, man bëgg naa lu ëpp loolu. Bis gaay na ko yow moom luy sa problème, yow luy ut, ndax yow ñun liñ lay wax nii ne moom ngay am loolu la wala Yàlla yëpp loolu la ñuy ut, looy ut? Mu ne li an akuna baaban lin najaati, dama bëgg a góorgóorlu ba nekk bunta muccukaay. Bunta muccukaay doo fekk benn taalibe Cheikhu Tidiane muy sàcc. Taalibe Cheikh Tidiane dëgg sax du fen. Taalibe Cheikh Tidiane dëgg du jubati. Taalibe Cheikh Tidiane dëgg du dëngee ay way juróom. Taalibe Cheikh Tidiane dëgg du tooy. Taalibe Cheikh Tidiane dëgg dafay ñàkk di ko dundee. Taalibe Cheikh Tidiane dëgg dafay respecté ay way juróom, dafay respecté doomu aadama yi. Taalibe Cheikh Tidiane dëgg dafay jàng ba nekk nit pour mu mën a def nit ñi ñuy nit. Looloo tax bàyyi ne tariqa mahdil fadli wa ridwaani, dañ ciy maye ay ngëneel ak ay ngërmande. Yaa ngi dégg? Kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bu fekkee dañ koy xeeñtu ànd ngir Yàlla, am daat tëbbu yi nga xam ne mooy tukkee ci muqaddam bi nga xam ne moom nga ànd ak, te muqaddam bi ci tariqa Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñun ñëpp ay taalibeem rek dañuy jottali, dégg nga? Moo tax ku fi xuufur xuufur yi sol dara yore dokk kaalaw di sëgg ci ay weer yaakaar ne ëpp sëriñ nga, sëriñ bi ci faydu bi kenn la, mooy Cheikh Ibrahima Niass. Tariqa bi benn sëriñ la am, mooy Seydi Ahmad Tidiane. Ndax sax moom oyofal na boppam ba ne saahibu hada tariqati jaddi rasulullahi wa ma ana illa muqaddamun fii. Cheikh moo ko wax, mu ne tariqa bi man muqaddam dong laa ci, boromam mooy sama maam yonentu Yàlla Muhammad. Ndax yonentu bi moo ko ne da anka kulla adkaari qawmin haka wirdi inni alayya rajaau. Suñ bàyyi Alaaji Aliou Sakho fii ci Bakoteh waxoon na moom ni mu ko woyee ci olof mooy yonentu bee ko ne bahil koo ngëb ak lam xam te naan ko may sëb sëriñ am sab tariqa ngëbal, jagel ko, xejjal ko, rangal koy ngëneel ak may def ko xalifa ci kaw suuf, lii doy na bégal. Kuy lépp yor lépp jël doomam di sëtam ca cosaan teral ko jox ko maqaamam xat mu nañ ko nangul. Jinneeg malaayika ak nit ñi xamuñ darajaay cheikh, yonentooy ki ko xam ak sun borom ki xamal yowmal qiyaamati buñ ko yéebaane ñëppay toog ñi def cheikh ci kaw minbar bu mel ni zuxal. Bisab keroog la ko ñëppay xam taraññee ko ne mooy xutbul wara xawsuhum, luy tàkk rek moo ko taal. Dégg nga ko mooy Cheikh Tidiane radiyallahu. Léegi fi may daanee suma waxtaani mooy dañoo xam nga man damay bëgg nag wax dëgg Yàlla ñun tariqa Tijaan bi suñ sëriñ mooy Cheikh al Islam, moom lañ ci àndat. Moo ñu lu ma jublu ci loolu mooy du ne ku àndut ak Cheikh Ibrahima doo Tijaan, loolu laa ci jublu. Am na nag ay majzub yoo xam ne ñoom jàpp nañ ne ku àndut ak Baay sax doo jullit. Xam nga loolu mënta ne, loolu tooñ la, loolu tooñ la, ah loolu tooñ la. Léegi rek sëriñ bi doomu Cheikh Ibrahima mi ngi ma koy nettali, mu ne benn séeréer boo xam ne cet dola woon boo xam ne seen way jur yooyu man dégg lu ne lañ nekkoon. Mu ne xale bi moom Yàlla baaxee ko mu jël wir de tarbiya, nekk seen kër rek di wax baayam yeeg ñoom naan leen safara ngeen jëm, safara ngeen am. Loolu tooñ la. Sëriñ bi ma koy nettali mu ne moom mu ñëw fa bés seet si taalibeem yegg si rek, booba moom ndaw la amagul soxna sax, mu ne mu yegg si rek bàyyi xale bi ne ko yow yaay sëriñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko ana soxna si, mu ne ko wuma soxna, mu ne ko accam doo la sëriñ, sëriñ fay am soxna. Ay yow kay cam topp sëriñ bi du ko wax wax ju naqari joo xam ne ba doom ji xaal yuuxu foofu fudd, mu sëgg ci noppi sëriñ bi ne ko weddiwu ma la de, dama doon fayu sa taalibe bi fii la ma nekk naan ma dangay dem safara, dégg nga, te man dama ragal safara ba mu naan ma dangay dem safara, comme sëriñam noo ñëw na fi nag te daf ko fonk, ma ne naa fayu ci moom, dégg nga, waaye weddiwu ma la de, dégg nga, weddiwu ma la. Yaa ngi dégg? Kon am na loo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li muy dëkk ak ñim dëkkaloon ñoo gën a doy waar ci àddina, ñoo gën a nekk di nit, ñoo gën a te mësul leen a sax a xas, du leen sax xas. Yàlla mii boromam moo ko ne wa in janaxu lissalmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah. Buñ négocier ak yow d'accordal, buñ la bëggee wuruj maa ciy taxaw. Yaa ngi dégg? Kon ndonoom Ku ko donn bu ñëwee ni yonentu doon doxalee ngay doxalee. Te Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ida saara xayrul xalqi la wax, sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Dégg nga yonentu Yàlla Muhammad bu doxee rek damay daal di dox topp ci kawam, waaye bu taxawee dégg nga dox amatul. Léegi nag tariqa boobu laay wax waa daayira bii, ndax day ñu ngi daayira baa ngi am groupe. Wax naa leen ne képp ku ci am lu ko lënt ci diine islam, dugalal vocal rek na man kat wàllu jàpp, sama njàpp wala sama sangu wala sama lii wala sama laa wala julli lii daf ma ciy jaaxal, wala dugal ko ci biir rek. Su ma ko xamut, xam nga man sama njàng soriwul, waaye su ma ko xamut rek sama ustaas yi ma jàngal ñu ngi fi. Ki ma jàngal alquran rek moo génn àdduna, waaye ñi ma jàngal xam-xam ñenn ñi ñu ngi fi, ñëpp deewul. Dama leen di daal di xoo téléphone rek laaj leen, man awma ci benn kersa na nangam, wala bu ma gënee jege borom xam-xam boo xam ne xam naa ne moom raw moo ko laaj, su ko defee bu ma ko waxee ma dugal ko ci groupe bi. Dégg nga sunu sharia ñu toppatoo ko. Bay taggee woon na waa kënu ci Nigéria ne leen jamu shariati maa tariqati ila alxaqiqati al ura wasiqa, jiital sharia teg tariqa, jàpp ci buum ak xaqiqa. Loolu mooy jàpp ci buum ak xaqiqa bu dëgër. Waaye da nga gis benn taalibe bàyyi ñëw jàngut liif, ñëw rek di wax ci ay xaqiqa, mazhar nangam, xadara sangam. Yow ñi ngay wax xamuñ li ñuy xamuñ li ngay wax, nga nekk ci ay xadaraat, madahir, nisab, lii laa gaa yi xamuñ li ngay wax lan la. Xam nga loolu lu koy waral? Ñàkk a xam li muy wax rek. Waaw, parce que dafa am waxi néegi yetu, am waxi mbedd yetu. Li nga xam ne waxi néegi yetu la, boo ko mbedd yetu lee du sax dara. Ah, mbóot yi ci kër gi nii sax buñ génnee ci perong bi nii dañuy jël daal dóor leen, waxuma la yeneen mbóot yi. Te lu nekk am na mbóot, xataa diine islam am na mbóot. Yonentu ca rañaan ga lan la ko Yàlla wax? Ñetti mbuus laa la jox, bii na ko sa xeet yëpp bokk, bii dégg nga xulafaa rachidin nañ ñoo ko moom, beneen bi bu ko xamal kenn. Ma ne waaye bu ko xamal kenn nag, bu ko kenn xam nag bokkut. Bàyyi nga xel affaire bu ko xamal kenn ak bu ko kenn xam bokkut. Duur ne luñ dut xamle rek kenn du ko xam di. Ah, am na luñ dut xamle te dañ koy xam. Dégg nga? Kon yal na Yàlla may ñu dégg. Ma ne léegoo léeg da bu ma waxee Maulana Cheikh Ibrahim ba gaa ñi dégg ki ma jublu dëgg-dëgg, ma mos benn ponk wala benn charta wala ñaari charta ci charta ci tariqa Cheikh Tidiane rek daal di delloo micro bi incha allah. Biñ ko mujjee jàngale defe naa ci ñetteelu charta bi lañ tolloon, mooy tariqa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daakoorut ab taalibe Tidiane di uti tëbbu ci wëlli yu boo xam ne du Tidiane, moo xam dafa dee moo xam dafay dund. Loolu mooy adamu ziyarati al awliya al ahya wal amwaat. Maanaaha mbind mi niñ koy firee mooy ñàkk a ziyaare wali yu wuy dund, waaye ziyaare bi liñ ci jublu mooy tëbbu. Boo xamul tëbbu mooy borom téere ba dafa jàngale ne ki nga war a ànd ak ci Yàlla dafa war a nekk aarifal masalik, ku xam sóobuwaay, yaqiihi fi tariqi al mahalik, yadkuruhu llahu ida ra'aahu. Soo ko gisee mu fàttali la Yàlla, su waxee fàttali la Yàlla, wa yusilu al abda ila mawlaahu, mu mën a eggale jaam bi ca boromam. Kii mooy sëriñ. Léegi nag yow mi am kooku mu man lépp ci yow, li la Yàlla sant yëpp mën na la cee dimbale, ak yonentu Yàlla Muhammad, Yàlla boole la ak moom. Nga toog bu la neexee nga dem ci keneen, dem ci béefa. Loolu am na lu ko ñooñ suufiyanke tuddee. Mi ngi mel ni xale bébé bi nga xam ne dafay nàmp, yaayam mi ngi fi demut fenn, feebarut, weenam yaa ngi am meew, moom muy xool beneen yaay ne booba la bëgg a nàmp, mandu. Loolu la. Te loolu diine islam moo ko njëkkee. Yonentu bi fekk na sahaaba yi di liir injil, te injil Yàlla lay wax, injil balaa wax original, waxuma yeneen yiñ créé yi, injil ak Tawraat original ya Yàlla la ñuy wax ñoom, waxuma yiñ créé, bari na yuñ créé nag. Ñu di ko liir ba gis yu neex, yonentu romb leen ñu kii, yonentu ne leen yéen lan la lu xew? Ñu wax ko li xew, ñun de téere bi lañ doon waaye nangam nangam. Ci saa si xadis bi ko nettali daf ne yonentu dafa mer ba bëri xonq, mu ne leen atatahawwakuuna wa ana bayna zahranikum. Ah, yéen da ngeen di saggan xaat taman maa ngi nii, kanaa xamu leen ne Isa ak Moussa buñ dundaatoon tey laa yasaahum illa tibaa'i, Duñ fi mën a ne lu dul ñu topp suma ginnaaw. Kon lu ngeen uti keneen, ngeen am ku toll ni ki Yàlla ebal ci mujjug jamono. Kon ñun boo amee ku toll ni Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, cheikh mi nga xam ne wax na la ne laa yushrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min nachati alaalami ila nafxi fi suur. Benn waliyu du naan leer wala mu nandale ko lu dul ne sama géej gi la ko tànqee. Ma ne nañ seeti géeju Cheikhu Tidiane gi nag. Waaw, géeju Cheikhu Tidiane gi, bahrul buhur yi moomu, nañ ko dem seeti ji ko. Yaa ngi dégg? Ma ne cheikh bu waxee loolu, ñaari waliyu yi nga xam ne cheikh laaj na yonantu bi, ñu ne ko ñoo gën a jege Yàlla, muy Muhiddin Ibnu Arabi al-Hatimi ak Cheikh Abdul Qadir Jili, ñoom ñaar ñëpp saxal nañ loolu. Yaa ngi dégg? Kon adamu ziyarati wahidin min al awliyaa al ahya wal amwaat. Ñeenteeli sharta bi mooy dawaamul muhaafada ala salawaati al xams. Taalibi Tijaan, julli juróomi dañ la cee forcé, da ngay julli julli juróom. Bu dee góor la, fil jamaat, ci mbooloo yi. Waaye yaa ngi dëkk ak jàkka ji, dégg nga ko, bu imaam maar laam, imaam maar buñ noddee mu xaw na la ca jàkka ja, suñ bàyyi mbaw daal di génn dem ca jàkka ja, ngeen toog fii ci banc bi di attaaya wala ngeen waxtaan. Loolu tariqa tijaan moom mayewu ko. Te chartaan yii mu lay wax daf ci insister, boo ko waddalee sa tijaan yi dafay dog de. Laa ilaha illallah. Bëri na ku ne tijaan la gàddu kurus gu ngand, Cheikh Tidiane xamula sax. Ndax bëri na taalibe boo xam ne tey buñ ko laajoon kañ la gëj a dem xadara, xamut ko sax, xamut ko sax. Yaa ngi dégg? Te nag tariqa tijaan moom dafa am sarta yu lay si boole, boo ko bàyyee rek. Daanaa wax bu may leeral lii, daanaa wax ma ne xataa li gën a bon te mooy sàcc, tas yaakaar. Sàcc sax dafa am sarta. Waa ji sàcc foog mu am doole, foog mu neex nopp, foog mu gaaw. Waaw, foog mu gaaw, neex nopp, dégg nga, daal di am doole. Buñ ko bëggee song mu res kii jéngu, buñ ko yootee mu dégg daw, buñ ko toppee tànki forox lool, du yomb jot. Yaa ngi dégg? Kon yow taalibi Cheikh Tidiane yi, Cheikh Tidiane mu ne na nga respecté, fonk lool julli juróomi, waaye ci mbooloo ak mbiri sharia yi, mbiri sharia. Kon taalibi Cheikh Tidiane amoo ngant ci ñàkk xam shariatu, amoo ci ngant de. Te jàng tay la gën a yomb. Gis nga suñ baay yi toog bañ doon jàng, pour gis këyit problème la ci ñoom. Ñu ngi nii, këyit rek pour gis ko problème la ci ñoom. Ñun nag tey dangay dem ba tëdd sa néeg, imam Mar mi fekk mi ngi jàngale woon benn darsu si WhatsApp bi, nga tëdd sa biir néeg, sa séet bi nga nopp wala sa xaawo bi mi ngi tëdd ci sa wet, ah, ngay déglu njàngale mi. Bu fekkee ne da ngaa mel ni sama waaja la mu waxoon, ndeysaan, dafa jàng ba weesu 40 at, ñu ne ko doo dem takki jabar, mu ne mees ak masala du ñaand ci nopp. Yàggee ma gëm ko de, ndax am na ñoo xam ne fi ne mokkal te ne leen ficc ficc ficc. Yaa ngi dégg? Ci am daal loolu la waxoon, nee na mees ak masala du ñaand ci nopp. Kon bu soxna ji ñëwagut, profitool ci téere yi, dégg nga ko, mokkal la war a mokkal yëpp, dégg nga ko, dégg nga. Loolu mooy ñeenteel bi. Sharia nañ ko toppatoo, buñ tëb rek na tëmax ci yëf yi. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, Baye dafa ne man xam-xam dama ko jàng lool, talaatuhu kasiran, mu ko jàng lool. Mu ne te dama daan sës sama baay Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, te daf daan wax sew sew yu xam-xam yu bari, te booba lu ma dégg takk ko du ma ko fàtte, lu ma dégg takk ko du ma ko fàtte, radiyallahu anhu. Moo tax gannaaw baayam kenn jàngalu ko, te bi fi baayam di jugee 22 years la am di jàngal àddina yëpp, radiyallahu anhu cheikh al islam. Moo tax 37 1937 bi mu ne cëpp Makka, markaasi dar ko naka yow sa sëriñ Cheikh Tidiane moo ne dafa am salaatu boo xam ne jàng ko moo gën jàng alquran. Bàyyi dafa ne kazaba waftara ala man nusiba zalika alqawlu li cheikhina Ahmad al Tidiane. Fen na, sos na, duutal na Yàlla ku wax wax ji ne Cheikh Tidiane moo wax loolu. Dégg nga ko, daal di indi détaillé ci topp, bëgguma gën a guddal. Yaa ngi dégg? Kon juróomeel bi daam mahabbati cheikh bi leen qitaayin, mooy da ngay saxoo bëgg cheikh, sëriñ bi da nga koy bëgg. Waaw, ki nga xam ne da nga pare pour mu jëriñ la ci Yàlla, mais da nga ko war a bëgg. Soxna si ngay dundal ci kër gi sax, bu demee ba xam ne bëggoo ko, dafay ñaan baat dem ñibbi boo amee fayda wala déet. Sa xarit bi ngay àndal, bu demee ba xam ne mbëggeel lalu seen diggante, dafa lay ba dem ci leneen.
Kon lu nekk rek mbëggeel moo koy yóbbu, te mbëggeel dafay yàgg. Kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu, mbëggeel juddu, mbëggeel yàgg na fi de. Yaa ngi dégg? Kon bu kenn nax kenn. Cheikh Ibrahima Niass mu ne koo ànd ak bëgganteeg moom te Yàlla taxut, ëllëg da ngeen poñaxante ci kanam Yàlla. Kon soxbatu gi na nekk lillahi tabaraka wa taala. Xam naa ne tey bu Abdoulaye Mbow xaye wutoon danaa gaaw a dagg waxtaan wi lool, ndax Abdoulaye Mbow moom xam nga dafay teel a ñëw daayira te du koy dog. Looloo tax, ndax tey moom amu woon envie sax waxtaan, waaye ñenn ñi bu ñu xayee niñ mel rek la seeni daayira di mel. Ala kulli xaalin, bëgg Seydi Ahmad Tijaani, Cheikh Ibrahima wax na ne Ali Tamasini bind na ne ara masaaqa al wujudi yasuuquhum ila alhalaaki laa yanju minhum illa man razaqahu llahu mahabbata Seydina Cheikh Tijaani. Maa gis Yàlla mi ngi xommat mbindeef yëpp pour yóbbu leen pour ñu halaku ji. Mu ne ko ah, mu ne waaw, kenn du mucc ku dut ku bëgg sama sëriñ Cheikh Tidiane. Mais da ngay jéem a xam lan mooy bëgg Cheikh Tidiane ba pare. Mais d'abord nit sax nit, mais wërta bañ nit. Xaw ma Ibu fan la ko waxee, Ibrahima Diouf ko ku xam zaatoog la ca biiram nangam nangam, billaay Ahmadou For, xaw ma bayit bi naka la ko lakkar bee, waaye ku xam kuy Seydi Ahmad Tidiane da nga ko bëgg, ndax bañ Cheikh mooy bañ sa bopp. Waaw, bañ Cheikh Tidiane rek mooy bañ sa bopp, radiyallahu taala anhu. Dégg nga? Kon Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tidiane da nga koy bëgg ànd ak moom ilal mamaati, waaye doo ci am de. Wa xalifati cheikhi fi jamii ma kaana li cheikhi ala talamidi min alxuquqi wa shuruti, dégg nga day ka cheikh. Mu ne ñi ñu wax ne muqaddami Cheikh Tidiane lañ yëpp da nga leen a bëgg. Waa ma ne tey li ngeen gis ci internet bi nag ay muqaddami kese di ŋaayoo ko xiiroo, ndax loolu tarixa bi la wala loolu daf di faydu? Ay caaxaan la laa wax. Ak ku ci mën a ne nekk ak sa mbokk muqaddam di ŋaayoo ko xiiroo di fiirante ba say taalibe di ŋaayoo di xeenalante, kenn du bëgg a dajeek koo ne yow sa sëriñ mooy kan, nga ne diw sàngam du mooy wala mu kii wala xol bi xam lu ci ne. Du Yàlla, du yonantu, du Cheikh Tidiane, loolu du bàyyi. Ay caaxaan la, bànneexi bakkan la. Waaw, bànneexi bakkan la. Benn boroom xam-xam na bu dëkkoon Bagdad ñu koy ooxee Xaatimul Asam, dafa ne woon inni ibtulitu bi arbain maa sullitu illa li shiddati shaqwati wa anaa'i iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa alxalaasu wa kulluhum aadaa'i. Buñ ma nattoo ci ñeent mënu ma cee jëlee lu dul coono ak texaadi. Ñu ne ko ñeent yi mooy lan? Mu ne iblis ak haddina, dégg nga ko, sama bakkan bii ak ay bànneexam, naka laay muccee ci ñii te ñii ñëpp samay noonu lañ. Yaa ngi dégg? Mu ne na nga bëgg Cheikh Tidiane, bëgg ay xalifaam, bëgg ay taalibeem, dégg nga, xaq yi war ci ñoom nga jox leen ko, dégg nga, charte yi war ci sa diggante ak ñooñu tam nga wàccee ko, dégg nga ko ci ñoom comme ni nga ko séqeeg Seydi Ahmad Tidiane. Te Cheikh wax na ne Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wax na ne Yàlla jox na ma martaba moo xam ne laysa ma afshaytuhu lakum, inna lana martabatan tanahat fi luluwi ila haddin yuxramu dikruhu wa ifshaauhu wa laysa ma afshaytuhu lakum. Yàlla jox na ma maqaama moo xam ne hegg na ca dayoo foo xam ne waxuma leen ko sax. Walaw dakartuhu lakum lajtamaa ahlul xaqi wal irfaani ala qatli fadlan amman adaahum. Su ma ko tuddoon ñii dox ci xaqiqa danañ dajaloo rend ma ngir liñ ko réeree. Mu ne te bokk na, jërëjëf, jazakallah xayr ya imam, te bokk na ci xaasi martaba moomu anna man lam yuxaafid ala taxyiri xawaatiri asxaabina yuaddu min alhaalikin. Képp ku moytu di soppi di changé xaatirab suma taalibe danañ la boole si ñu xala ko. Xam nga loolu mooy lan? Nga nekk ci zaawiya bi wala nga nekk ci beneen zaawiya, gis muqaddam naan ko diw sàngam ba xam nga ne gëmul la, sàngam gëmul la de, muqaddam sàngam lay àndat, diw mii nuñ jubadee kii nangam ak nangam, dégg nga wax, wala nga ñëw ci taalibe di wax ci muqaddam loo xam ne xamoo ci dara, di ko sosal, xataa bu doon dëgg sax war nga koo nëbb, ndax Yàlla la ëpp sutura, yaa ngi xesaw xuttu ak yoo xam ne bu ko nit ñi xamoon rek la Yàlla xam doy na. Ah, Cheikh Mahamadul Mahi Ali Cissé naatiqu rasmi bismil xadarati mooy wax mu ne kuy gis ñaawteef yi benn waay rek daa fekk nga xam ne ay ñaawteef moo tax, waaye ku xemoon ci sa bopp di kisi kisi sa bopp doo tal kenn, doo tal kenn. Waaye tey gaa ñi liñ gën a yàkkamti mooy ku juum rek ñu dugal la ci internet bi, kaa la ñu kaa, dañ lay kaa léegi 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 léegi, waaw, dañ lay kaa léegi. Su ko defee bu fekkee ne Yow sàmm wante ngaak li nga xam ne sa sëriñ Cheikh Tidiane wax na ko radiyallahu anhu, yooyu yëpp du la ci fekk. Yàlla dégg nga ko musal ñu ci loolu. Dégg nga mu teg si sax ne wa kullu man lam yakun min ahli tariqi muqaddaman kaana aw xayruhu, même koo xam ne bokkul ci tariqa bi sax, du muqaddam wala du leneen sax, respecté ko ngir nit la. Waaw, ngir nit la. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, fala tadur axi ibadallahi la wax, yow suma mbokk bu lor jaami Yàlla yi, walasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fattaqiyanna rabbaka. Yow sax boo amee jaam bëggoo ko ko lor, bu ñaawalee sax jéggale rek, loolu moom mooy li jaadu. Kon mbokk yi, ñu ngi wax ne tariqa Seydi Ahmad Tijani bii ngir njub moo ko tax a taxaw. Cheikhul Islam mii nga xam ne bi mu ñëwee dafa ne faydu bi la budda tamtaddu ala albasitati haytu kanat tijaniya, faydu bi fu tariqa egg dana fa egg, bal dina dem foo xam ne moo fa yóbbu tariqa ak diine, te loolu am na li bàyyi waxoon amut. Te ba muy wax lii booba faydu baa ngi door di door, gaa ñi ne ah kii de ay tur la laal rek ci walisu baayam nga xam naa ne bopp bee tàng rek. Waaw, ñu ne Ibrahima Niass mi bopp bee tàng, xam ñu ne ay jinne ko jàpp rek di uti ay saafaraay rab, saafaraay jinne, di indi ay cuuraay yëpp, ñu ne pour Cheikh Ibrahima, ñu ne dof na dof na dof na. Bu ma ko daan nettali dama naan ba léegi bàyyi wérut, ba fii may wax ak yow Baye Niass wérut te du ma sa wér. Te ñun wér ak bàyyi arrangé wu. Waaw, bu bàyyi wéree rek ñu dérangé wu, parce que ñun arrangé wu lañ bëgg. Waaw, mi ñuy arrangé bu baax, wér ak bàyyi arrangé wuñu te du wér, du wér moom Cheikh Ibrahima du wér. Nee na ci yonantu lay feebar, te bu feebaree bëggut a wér ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bëggu ko, bëggut a wér ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy dofab yonantu Yàlla Muhammad bi di dofu Seydi Ahmad Tijaani. Jamonoom ku laal yonantu wala nga laal Sénégal wala nga laal Cheikhu Tidiane wala nga laal Afrique, fa ifriqiya la tartaji xayra ahmadin rasulan hadanna ilahu wal aqariba. Fi ma koy tëjee, ndax man am na yoo xam ne bu xewee fu ma toog war a wax am ñu may déglu nag danaa ko wax. Def naa ci vidéo dugal ko ci internet, waaye loolu doyuma, ndax xam ne foo xam ne mën na faa yegg. Yaa ngi dégg mbokki jullit ñi may dégg ci àdduna bi, ñu ngi toll ci jamono joo xam ne tey Baye Niass mu ne lislaam a dëgër, mboolem ku ci nekkut yaa ngi koy xeex ba tey mi ngi taxaw rek bëri doole. Mu ne waaye loolu yëpp yéemewut, li yéeme mooy doomam yi koy xeex. Li yéeme mooy doomam yi koy xeex. Dafa am benn oustaz bu doon jàngale fan yii, dafa juum, njuumte lim juum dafa rëy. Oustaz, yéen yéenay borom xam-xam yi, li ma bëgg a nettali nii bu fekkee ne daje nga ak moom ci téere nga dimbale ma si, ndax man waa ji yónnee naa ko vidéo ne ko bu dee da ngaa daje moom ci téere nga wax ñu téere bi mu ne. Dafa ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xare bu mu xare ji woon, ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee tëj nañ yonentu bi 14 fan. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tëj nañ ko 14 fan yoo xam ne su bëggee naan sax sawam gëlëm lañ koy indi. Ki ko invité laaj ko ban xare la, mu ne tekk ba yàgg, mu ne ko xam nga xare yi dañoo bëri, xam nga xare yi dañoo bëri. Ah, ci moom fi mu toog rek balaa muy pare la waroon a effacé wax ji jégalu, parce que ci saasi rek xam na nekkul ci dëgg. Lawla sanadu la qaala man shaa ma shaa. Te tey nag góor gii ñuy wax internet nii, kuy wax war nga ko ba xel de, ndax ñun moo ñu ci jotale, internet bi moo ñu ci jotale. Ba yàgg mu ne am na ñu ne Hudaybiya, am na ñu ne Xandax. Ma ne ko baal ñaari xare yooyu, ñaari xare yooyu moom xam naa ci ñoom dara nekku ca. Waaw, nekku ca, ndax ñaari xare yooyu yëpp ay xas wala ñu dëgg la, waaye yonentu ñi ma ànd ak dem la ànd ak ñëw, te defu fa lu mat 10 fan, waxuma laa 14 fan nag, wax dëgg Yàlla. Yaa ngi dégg waa ji Mouhamad Mbaye la tudd, Oustaz Mouhamad Mbaye, dafay nekk ci télé yi lu bari, war nga koo xam. Yaa ngi dégg, suñ mbokku taalibe la, taalibe Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu. Mais boo jàngalee juum, dégg nga, dañ la war a wax ne juum nga pour nga dellu si wane ne da ngaa juum. Man nag vidéo bi ma ko njëkk a defal waxuma ko ne damay dàq sa wax ji, parce que taarix moom alxilaafu fi dalika la yadurru fa huwa dabul muarrixina, ute si du lor ndax mooy baaxal taarixalkat yi. Waaye dafa am loo xam ne dafa ñàkk teggin ci yonantu bi, te yonantu sallallahu alayhi wa sallam mbiram yëpp mën nañ koo wax, lu dul Yàlla la. Boo ko waxlee yonantu rek ee na ci deram, waaye na rafet. Yonantu dara lu ñaaw xamut ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Buñ këll-këllee yonantu bi, Alaaji Ibrahima Ñas mu ne fa athaaruhu dallat alayhi, Tabassaran amral hashimi. Jeexiti yonantu moo ñuy wax kan mooy yonantu ak lan la fi def. Ñun kay buñ toppee jeexitu yonantu da nga xam ne taarix bi wérut sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Uhud a gënoon a métti te wax dëgg Yàlla nag après dafa ñibbi ak lu métti métti. Ah, kon ñiy jàngale ci Yàlla ak yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañ ba xel ne yonantu mooy sangab mbindeef yi. Nañ ba xel ne yonantu li ko Seydi Muhammadul Busayri waxoon, wa raawadathu ljibaalu shummu min dahabin fa araaha ayyama shamami, dégg nga, wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al isami. Koo xam ne maasum la, darure du la lor. Yaa ngi dégg? Kon yonantu loolu jomb na ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Buñ demee nag ba loo xam ne israiliyaat yee ko doon créé ngir nekk noonu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun waa diine islam ñu toog ñëpp di ñu seetaan, ñu war di ko jàngale, war nañoo seetaat suñu bopp de, war nañoo seetaat suñu bopp de. Ku xamut foo jëm na ngay dellu foo jugee. Waaw, ngay dellu foo jugee. Man loolu laa ci xam de. Abdullah, maa ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel say wayjur, di la wax ne maa ngi lay gën a dénk wayjur yi, nga gën a góorgóorlu ci ñoom. Taarix bii ma war a nettali nga xam ne moom lay tëjee, am na ñu ne Aba Yazid al-Bastami la, dafa toog yaayam oo ko, boobu mi ngi nekk ndaw, ne ko dama bëggoon nga ñëw ñu fanaan. Dégg nga, am na benn bi moom wér na ma ne Aba Yazid la, yaayam daf ko yónni ndox, mu ñëw fekk yaayam nelaw, mu téye ndox mi tiim yaayam, ndox mi wala ngaan ci kaw loxoom bi moom Aba Yazid daf jamono sedd la, dem na ba ndox mi, dégg nga, wala ngaan nekk glace ci kaw loxo bi, takkaloog pot bi mu téye. Bi yaay ji eewoo ne ko ana ndox mi, mu ngi nii. Bi mu koy jox pot bi, yaay ji xëcc pot bi, deru loxo bi fullee ko topp ci topp. Lii ma lay wax, boo demee ci Nuzhatul Majalis da nga ko fekk, muy wax ju wér. Dégg nga, mu ne loxo bi dog, der bi xollee ko topp, deret ji sànni. Yaay ji ne ko lan la? Mu ne ko ndox mi moo glacé, takkoon ci sama loxo bi ak pot bi, bi nga ko xëccee ci la kii. Mu ne yaay ji ñaanal ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla, ne Yàlla yal nga ko musal ci safara. Beneen bi yaay def ko ne ñëwal ñu fanaan, ndax dafa bëggoon. Mu ne mu ñëw, bi mu ñëwee comme ku bëgg yaayam rek, jël benn loxom bi teg ci kaw yaayam nii, jël benn bi ron ci ron yaayam. Bi mu demee ba loxo bi sadar te yaay ji mi ngi nelaw, bëgguta rocc loxoom bi pour yaay ji xeew. Ndeysaan, bu ko roccee rek yaay ji mën naa xeew. Mu ne na ko ci ba te sadar, su continuer deret ji dafay way. Mu ne mu continuer noonu ba bët set, ndeysaan, deret ji far way, loxo bi continuer làggi. Sufiyanke yi ko nettali nee nañ gannaaw bu mu fi jógee gis nañ ko mi ngi ànd ak malaakal muqarrabuuna yi di naaw. Ñu laaj ko lii lu la ko may, mu ne teraanga jum teraloon yaayam moom moo ko waral ak nangul gum ko nanguloon. Dégg nga, kon gone yi, suma mbokki ndaw yi, nañ fonk suñu waajur yi bu baax, tal ci ñoom lu nekk incha allah, ndax kat Yàlla du mën a gërëm kat te waajur yi gërëmuñ. Dégg nga, waajur yi gërëmuñ. Bàyyi nag bu ko daan wax, daana wax ne te sëriñ it waajur yi baatin la, ñu bàyyi ko xel moom tam. Waaye waajuri zahir yi, am na koo xam ne fële lay falang ay waajuri zahiram, dem di dungi dungi ci sëriñ bi, lu ne mu daj ko, fàtte na ne moom xamoon na ay waajur yi ko indi fii ci alamul ashbah. Nga foog dafay sotti, du sotti de. Baye Ñas mi nga àndat wala kum mën a do, dafa bëggoon Alaaji Abdoulaye ba bëggul ko ko maame, bëgg maam asu jànq ba lu yaayam bëggoon mu taxaw ci ak moom. Nga ne da nga ànd ak moom sànni waajur yi dem fa, dana sotti? Du sotti. Yàlla na suñuy mbir sotti ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye, kon ñu jox imam Moussa ni si ay kàddu. Buñ paree nga dénk ñu rek, ñaanal ñu.
Balaa imaam may ñaan digal. Abdoulaye, dama bëgg ñu jokkalante ay loxo ngir def ci.